Président Ousmane Sonko day woote ci violence wala dafay mettre en garde ñi mu seqal géewu politique bi? Kii nga xam ne mooy président Abdoulaye Sylla, moom mu ngi woo communauté guinéenne bi ci élection yi. Lan la ci bëgg ak yan kàddu la utiliser? Sopp leen ma su ngeen ko bëggee xam. Fii la seen xibaar TV la. Ñu leen di wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Balaa ñuy dem, dañuy gërëm suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy waa kër sëñ Cheikh bu sëñ Saaliw, ñu nekk bërëbu Xelkom. Ñu siy jiital ki nga xam ne mooy suñu xarit di Touba Mbaye. Ñu ngi koy jaarale seen groupe WhatsApp bopp, di leen wax ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Gis nañ ni nga xamee ne noonu la ñuy toppee, di wax nag ne ñoom ñëpp président Ousmane Sonko moom lañ bëgg te nee nañ moom la ñuy focus. Kon seen xibaar mu ngi leen di gërëm, di leen wax ne di leen partager vidéo yi muy jàll, bu ko defee communauté bi gën a yaatu. Kon niñ ko waxee, dañuy dem si ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ndax ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, gis nañ si meeting bi nga xam ne moom la def daara, muy wax ak waa Pastef. Wax na wax ju am solo, wax ju am njariñ. Waaye nag ba may àggale foofu, dama leen di wax ne war nañu nangu ne ñun Sénégal am na changement, ndax changement bi nga xam ne moom la doon wax muy slogan jub, jubal, jubbanti, nekkul ay waxi kese. Li tax dégg ngeen bërki Dembo Ndiaye, koo xam ne dañ ko def garde à vue, muy benn colonel, muy colonel Cheikh Sarr, ndax dañ koy jiiñ ne dafa bokk ci affaire escroquerie, moom ak Doro Gaye. Doro Gaye nag moom nee nañ daw na, génn na Sénégal. Kon gis ngeen ne gars yi ñu ngi commencé daw. Mbir yi nag nii lay demee. Lii la président Ousmane Sonko doon wax pour ñoom suñu amee majorité, ñeneen ñi nga xam ne dañu làqatu ci yenn liste yi, ñu mun leen a téye, ndax bari nañu, bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ci yenn liste yi, am ñoo xam ne dañu def seen liste bopp. Liste yooyu nag laa tuddee listu daw làqu. Kon liñ leen di wax mooy focus leen le 17, ngeen wooteel ñii nga xam ne ñoo fi ne soxla majorité fële sa Assemblée nationale, ndax bu fekkee ne da nga bëgg a gouverner, foog dafay laaj nga am majorité. Majorité boobu nag, population bi yéen a ko mun a joxe, rawatina jeunesse bi. Kon dañuy àgg fële sa Daara Jolof, ndax président Ousmane Sonko lim si wax am na ay kàddu yoo xam ne yu am solo la. Benn bi dafay dem si élection yi, ñi nga xam ne dañ siy indi affaire de waaso. Loolu nag bari na luñ koy gis si ñenn ñi, muy si pël yi, muy si séeréer si, ndax côté Daara Jolof bee dafa am ay pël yoo xam ne ñu nga fa, te ñoom li ñuy wax mooy que ni président bi fi nekk bëggu leen, ndax wàllu waasoo lay woote. Kon bu leen wooteel kii nga xam ne moom lañ fi jiital, ndax wolof lañ jiital seen biir, te yéen ay pël ngeen. Olof yi suñ jiitee réew mi, dëkk bi du baax. Ñu leen di wax ne loolu du dëgg. Ñi fi nekk njiitu ñëpp lañ. 54% yi nga xam ne ñoo leen fal, du ñooñu kese lañ jiite, Sénégalais yëpp la ñu jiite, ndax président la ñuy wax, président de la République. Ministre yi si bokk tamit ay ministre de la République la ñuy doon. Kon ñu ngi leen di wax ne yéen loolu ñu leen di woo, nañu ubbi suñu xel yi ñun ñëpp. Jeunesse bi, ngeen fexe éveil de conscience ngeen def ko. Yéen ñi nga xam ne ay pël ngeen nekk seen biir, mën leen a dégg, mën leen a tekkil si làkk bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko waxee, ngeen fexe tekki kàddu yi nga xam ne président Ousmane Sonko wax na ko, ngeen tekki ko si pël, tekki ko si séeréer, tekki ko si bambara, tekki ko si bépp xeetu làkk boo xam ne mu ngi Sénégal. Bu ko defee information bi jàll, ndax li nga xam ne mu ngi am Daara Jolof, ñuy wax ne ñii fi nekk dañ leen a bañ, dañ leen di xeexee, moo tax ngeen gis duñ leen defal dara. Non, El Malick Ndiaye bu nekkee ministre, ministre de la République la. Su nekkee député, député de la République la aussi. Kon république moo am solo, waaye du ay kii pël la, kii joolaa la, kii séeréer la, kii bambara la, kii manjaago la. Loolu amul solo, te loolu lañ bëgg mu jógee ci Sénégal. Ñépp ay sénégalais lañ. Loolu ñu xam ko mu leer. Gis nañ tamit président Ousmane Sonko wax na ci li nga xam ne mooy violence bi nga xam ne am na ay caravanes yu bari ñu ngi leen di attaqué. Ñan ñoo koy def? Waa Pastef ñooy subir li nga xam ne mooy violence yi, wala beneen camp bi ñoo koy subir? Président Ousmane Sonko nag jàpp na ne Pastef dafa yàgg subir li nga xam ne mooy violence, mu doon loo xam ne ñépp gis nañ ko. Waaye ñii nga xam ne ñoo fi nekk tamit dafa am luñ bëgg a jël di ko def, muy que ni xam nañ ne ñoom Pastef ñoo yor caq bi, moo tax ñoom ñuy woote violence pour bëgg waa Pastef fekk si leen si. Moo tax président Ousmane Sonko ne képp ku la dóor nag na nga fayu, ku la kaata na nga fayu, ku la saaga na nga fayu, waaye bu mu jiitu si yéen. Yéen bu leen njëkk di saaga, bu leen njëkk di dóor, maanaam bu leen tooñ. Waa Pastef nee na bu leen tooñ, ndax yéen moom xam naa ne xeex mën ngeen ko, waaye fexe leen bu ngeen tooñ, ndax réew mi dafa soxla li nga xam ne mooy stabilité. Waaye nag nit nag doo ñàkk fayda tamit Bañ lay dóor di la mat di la mat rek ngay toog di seetaan. Ndax am na benn politicien bu mag boo xam ne daf ñu mës a wax ne mu ne ñu nit su lay mat di la mat, nee na la siiñal mu xam ne am ngay bëñ, am nga loo ko màttee. Président Ousmane Sonko foofu lay bëgg a wax, waaye nag man damay jàpp ne dafa am ñu muy mettre en garde, mooy ñi nga xam ne ay leaderu cuune yi fi nekk, chaque fois di acharné wu si kawam, di ko sosal sos yu metti. Ñu leen di wax ne njiit yàgg na dégg ñu naan kii dafa mën fen, kii du waxkatu dëgg, kii du def lii, kii du def lële. Képp koo xam ne mës na woote si àdduna bi, lii président Ousmane Sonko di subir yàgg na koo subir, muy yonent yi, muy saxaaba yi, muy ñi nga xam ne tamit ay révolutionnaire lañ. Yàgg nañ dégg ay baat yu ñaaw. Ndax suñ demee si ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di suñu royukaay, moom, ngeen baal ma si kàddu bi, nee na liñ ko waxu rek mooy ëmb nga, ndax gisuñu góor guy ëmb, waaye jiiñ nañ ko dëmm. Lu xeet bu bon su lu nekk si àdduna rek, lu nit mën a sosee, sosal nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ ko sosalee ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, c'est normal, nañ ko nangu. Moom moo bëgg li ñuy wax rek. Ñun nañ ko ñaanal Yàlla ba nga xam ne vision bi mu am ak li mu bëgg, cat bañ ko see topp, te mu am ñoo xam ne tamit danañ ko accompagner. Ndax bu ñuy fexee ñun ba cat topp ko si mbir mi, Sénégal dafay gën a metti. Kon nag ñun yaakaar nañ changement, te moom mu ngi aspirer di développer loolu. Kon nañ fexe ñun nuñ ko si jàppalee, Sénégal jëm sa kanam. Kon dañuy dem déglu ji discours bi tuuti, lim si wax, ñu dikkaat. Su ko defee ngeen déglu président Ousmane Sonko ak xel, ñu bañ koo dégloo ak xol.
Li ngeen gis bi ñu toogee ñun ba léegi 6 weer, gars yi mel ni ñu jëfur, takk rajo yi, taal télé yi, subaak ngoon, wax bu bon bu ne ñu wax ko. Yàlla xam ne ñii dañoo am sens, ñii dañoo am sens. Boo gisee nag ñu jël seen lépp focaliser ko ci Ousmane Sonko, parce que dañu xam ni man duma koo xam ne sama moroom dina ma fontoo ma bàyyi la ci. Man xaw ma loolu, duma tooñ nag, man duma tooñ, kenn du ma sa dégg ni tooñ naa. Waaye nekk ak say moroom, bis bu ne ñu xëy ne ñu ngi lay tooñ, nga seetaan leen ci, loolu ci ñàkk fulla la bokk, ci ñàkk fayda la bokk, te loolu mën na yàq réew. Parce que daf ci am ñoo xam ne, ngeen jégal ma ci kàddu gi, ay baadoola lañ. Bu ñu lambee mu nooy rek, dootuñu arrêté. Bu ñu waxee nga bàyyi, dootuñu arrêté. Pastef, li tax ñu résister pendant 10 ans, mënoon nañ def ni ñeneen ñi def, bàyyi gars yi taxañ ñu, kon tey duñu yor réew mi. Dama ne, et je lance un appel à tous les patriotes, un appel à la mobilisation. Bu leen tooñ, bu leen saaga, bu leen xuloo, waaye ku leen xosi, xosi leen ko, ku leen mbéj, mbéj leen ko. Man li ma waxoon démb laay wax tey. Bu leen neexee ñu ne kii bëggul jàmm, waaye jàmm, boo gisee États-Unis ak Russie ku nekk di moyetu moroom, xam nga lu tax? Parce que kenn ku ne xam na ni moroom am na bombe atomique, te su ma ko dóoree mun na ma ko dóor. Loolu la ñuy wax l'équilibre de la terreur. Waaye ñii nga xam ne 5 nit topp leen, ñu bëgg a terroriser réew mi, parce que ñoo yor rajo yi, ñoo yor télé yi, buñ leen ci seetaanee, war nañu xoolaat suñu bopp.
Kon ñoo déggandoo discours bi, ñun ñëpp nañ ko téye, def ko suñu bopp. Ñu xam ne lii mu indi, li nga xam ne Pastef moom la bëgg a indi fii Sénégal, ñi fi nekkoon yor régime bi moom la ñuy bañ. Bëgguñu ku développé, maanaam liggéeyuñ te bëgguñu ku liggéey. Looloo waral ñoom ñëpp ñu sóobu complot, bëgg du am ndam si li nga xam ne moom la sóobu. Waaye ñun askanu Sénégal nañ ko si jàppale, ndax révolution suñ koy wax, peuple mooy def révolution. Xëy na nag kenn moo koy jiite. Tey Chine, li nga xam ne moo fa amoon, wala Japon, ñoom bi nga xamee ne tey guerre amoon na fa, dëkk ba nekk en ruine, population bi yëpp ñoo mànkoo liggéey dëkk ba. Amul salaire, amul dara, en tout cas di nga am loo lekk, di nga am loo naan, kenn du fay courant, kenn du fay ndox, waaye dinañ liggéey réew mi ba réew mi dox. Sénégal dafa war a toll foofu, ñu nekk ay volonté yoo xam ne bu population, bu république bi soxlaa, ñun ñëpp ñu wàcc sur le terrain liggéey pour république bi. Bu fekkee ne dañu am ay njiit yoo xam ne dañu soxla ku leen liggéeyal, kon loolu ñun nañ si farlu, am si Pastef, su ko defee dem ànd ak ñoom liggéey Sénégal, ndax liggéey boobu moom lañ bëgg. Ñu dem xooli ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sylla. Dañuy dem si Abdoulaye Sylla bi nga xam ne moom la ñuy wax ABS. Abdoulaye Sylla nag, Multimilliardaire la, ay milliards yu baree bare lay wax. Moom boo ko waxee sax naan homme d'affaires la, businessman la, parce que mu ngi liggéey ci or, mu ngi liggéey ci BTP. Moom moo fi jëloon ñi nga xam ne ñooy influenceurs yi, fay leen ay xaalis yu baree bari pour ñu koy defal C50 xawma SN. Ablaye Sylla boobu tey moo dugg ci politique pour nekk député. Lan moo tax mu dugg ci élection yi? Ablaye Sylla dafa am lu mu bëgg. Yaakaar naa man daw làqu laa ko tuddee, mais damay gisaat plus loin que ni Ablaye Sylla, est-ce que bëggul doon président? Est-ce que aspiré wul pour nekk président de la République? Xëy na loolu lañ ko dikk, ndax dem na ci communauté guinéenne bi, waxtaan na ak ñoom ba ne may na leen 1000 hectares. Ablaye Sylla aussi nee na leen Sénégal si ngeen bokk. Man damay jàpp ne daf koo def pour jaxase Sénégal, jaxase guinéens yi ak sénégalais yi, ndax ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr, moom dafay wax ne nationaliste la, moom dafay wax ne étranger bu fi ñëw da nga war a am li nga xam ne mooy carte de séjour. Te loolu nag fépp la am. Maroc bii ñu jege, carte de séjour moo la fay dugal. Kon réew bu fekkee ne dafa am ay règlement, am ay loi, carte de séjour c'est normal. Waaye Ablaye Sylla dem na ci communauté guinéenne bi pour nax leen, ne leen électorat bi suñ ko jàppalee moom dina am majorité fële sa Assemblée nationale. Ablaye Sylla, plus fort reste soo ko amee, santal Yàlla. Waaye nag ñi nga xam ne communauté guinéenne bii nga xam ne ñoom nga bëgg a nax, ñun dañuy wax ne ñun ak ñoom ay frères lañ, ndax suñuy mbokk sénégalais ñooy génn di dem si yeneen dëkk yi. Kon kenn bundu xataalu leen fi. Suñu fee ñun ñooy dëkkandoo, ñooy lekkandoo, ñooy takkante jabar. Waaye nag réew dafay am organisation. Soo dugg si réewu jaambur ngay dugg fay, comme ñun Sénégal, man su ma doon dem si beneen réew, c'est normal ma ut carte de séjour pour ma dëkk sa dëkk ba wala ma dëkk sa réew ma. Waaye mënuñu ñëw rek réew mi ku ñëw dugg mel ne sabaru caapa yaa seen. Loolu du yoon, tegul fenn. Yow moo tax sa discours bi ngay wax, xoolaata sa discours. Bëgg électorat bu mu tax ngay ñëw di mel ne kuy victimiser wu, bëgg a profité si benn affaire pour ñëw am électorat boobu. Loolu c'est pas normal. Na nga fexe ne ba 1000 mètres carrés yooyu bu mu am litige moo tax nga maye ko, ndax foofu ngay wax ne si Diamniadio la, amaana mën na am litige, mu am ay problème yoo xam ne da nga ko see dégg, moo tax nga bëgg a jaxase ne état bi fi nekk ak communauté guinéenne bi ne ñu ngi leen di bundu xataal, moo tax nga doon profité pour may leen 1000 hectares yi, ndax nee nga am nga leneen loo siy dolli. Loolu soo leen ko mayee dañ koy sant Yàlla. Waaye na nga xam ne am na ay say mbokk sénégalais yoo xam ne ñu ngi fi gën koo soxla, ay jeunes, te joxoo leen ko. Kon yow bu fekkee da nga dem bay investir, sa investissement boobu dañu bëgg nga def ko ci Sénégal gépp ñu yëg ko. Nga def ko soit ci ay école, étudiants yaa ñu ngi fi di soxla bourse, mënuñu koo am, mendiants yi ñu ngi fi. Pourquoi mënoo def ay cité yoo xam ne tey da nga koy jox sénégalais wala jeunes yi ñuy liggéey? Mais yéen daal bu élection ñëwee ngeen diggee wax lu leen neex pour jaxase dox ci xelu sénégalais yi. Suñu moyen bi ngeen di fowee ngeen war a bax. Liñ lay wax nag mooy que ni jeune nga, fexeel ngir Yàlla politique bi nga xam ne moo fi amoon nga indi benn idéologie boo xam ne moom ngay développé, mais pas ni ñoom Pape Djibril Fall ak Bouga Sonko Bambey di def, ñëw di ñu tegal ay discours yoo xam ne amul, dafa expiré. Ñun soxlaatul discours bu expiré. Li ñu soxla mooy li nga xam ne moom la fi Pastef indi, muy politique bu bees, gëmloo ñu, révéloo ñu, wax nañu lii mën na am te ñu gëm ne mën na am. Sëgëm businessman nga nag, nee nga homme d'affaires nga, fexeel yow ba 50 Sénégalais, 50 000 Sénégalais, ay jeunes yu mel na yow nekk ay milliardaires. Foofu lañ lay soxlaa, nga fexe yow ba créer ay milliardaires. Ablaye Sylla, bu fekkee li ngay woote dëgg la, fexeel nga créer ay milliardaires lañu soxla, mais pas ay discours yoo xam ne si vent bi nga ay bla bla, soxlaatuñu ko. Loolu nag lañ lay woo, mais bul jaxase, te munoo jaxase sénégalais yi ak guinéens yi, munoo jaxase sénégalais yi ak maliens yi, munoo jaxase sénégalais yi ak gambiens yi, ndax lii nga xam ne moom la ñuy wax demande sociale la pour étranger bu fi ñëwati nga mën a am carte de séjour. Ndax am carte de séjour kat du tax ñu bundu xataal kenn. Loolu dafa yokk sécurité ñi nga xam ne ñooy sécurité communauté guinéenne bi wala sécurité étranger yi nga xam ne ñooy dugg Sénégal, ndax dana permettre ñu leen di saytu, di xool seen dugg ak seen génn. Dootul doon rek crime bu am Sénégal ñu jiiñ leen ko. Kon ñu déglu ji tuuti ci Ablaye Sylla, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Seen Xibaar TV la. Di leen wax ne ñu ngi gërëm ñi nga xam ne, comme ni ma ko waxee woon rek, suñu mbokki Touba yi ak bépp patriote boo xam ne yaa ngi fi aussi, ñu ngi lay gërëm, ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekk Louga. Maa ngi gërëm ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne dee leen partager vidéo yi, bu ko defee ku si nekk mun si jot. Seen Xibaar TV la. Ñu dem déglu ji Ablaye Sylla.
Nag loolu la woon muy kàddu yi nga xamante ne ma bëggoon ko ci sànni. Di leen ñaan aussi lii ñu jëm, nga xam ne Pour ñu def ko, il faut ñu am majorité Assemblée nationale. Pour ñu am majorité Assemblée nationale, lu ma leer te fii laa leen koy waxee, te boo leen ko defee di ngeen ko gis, mooy communauté guinéenne bi, buñ ñu votelee, majorité Assemblée nationale dañ koy am bu soobee Yàlla. Mais li ma leen doon wax léegi daal ci wàllu élection yi mooy yaakaar lañ ci am, di leen tàllal suñu loxo, di leen wax ne communauté guinéenne bi moom, bu soobee Yàlla, buñ ci jàppee, Yàlla mun nañ defal majorité, te loolu gëm naa ko. Te majorité nag, buñ ko amee, incha Allah, mébét yi ngeen doon am ci communauté bi yëpp, bu soobee Yàlla, ñu danañ ko faj.
Incha Allah.
Loolu moom man maa ko wax fii. Tey du ma waxuma leen fii sax, mais man kii nga xam ne mooy sama waajur, du ma ko wax lu ma dul def.
Dëgg la.
Xalaatuma ko sax. Waaw, bu ñu Yàlla dimbalee, ndax ku gagné majorité, yow yaay jël gouvernement bi. Président bi dafiy toog, waane nguur gi yow yaa koy doxal. Yaay yor ministre de l'Intérieur, yaay yor ministre de l'Économie et des Finances, yaay yor ministre des Infrastructures, yaay yor ministère yëpp téye ko sa loxo, yaay yor primature, yaay nekk premier ministre. Dogal ngay am. Bu boobaa nag, li ngeen bëgg moom, baat ak tontu, Thierno dama koy wax ma def, parce que ndigal lay doon.